Seen liggéey te jàmbaare lool, lépp lu jëm ci wàllum audiovisuel ñu maîtriser ko lool ba tax réew mi ñépp taamu leen di seen YouTube boo xamante ni bi lépp lu ngeen bëgg a découvrir ci wàllu actualité, ci wàllu culture, ci wàllu religion, lépp lu jëm ci wàllu politique, économie, ñooy ki leen koy jox à temps réel. Ñu ngi àndandoo ngir waaj màggalu 18 safar ci atum 2021. Yéen internet yu Nataal TV, bu ngeen bëggee am sunu ay vidéo à temps réel, mën ngeen dem ci seen bi ngeen abonné. Bu ngeen noppee ngeen bës cloche bi ngir ngeen mën di am lépp lu ñu dugal ci wàllu vidéo. Yéen sunu ay annonceur, bu ngeen bëggee jot suñu service commercial, mën ngeen woote ci numéro yooyu di jàll ci écran. Ak Nataal TV dara du leen umpu ci màggalu 18 safar 2021. Jërëjëf Serigne Touba, Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér.
Salaamaaleykum mbokk yi, mi ngi noonu, kenn dootu ko laajte. Sama secret la woon, waaye dinaa leen ko mujj wax. Bu leen ci xaabaabal nag, waaye dinaa leen wax. Cité Mixta la, garab bu baax gaa ngi nii di dooley góor. Stress jeex na ci kër gi. Dooley góor moo ñëw ngir góor gi mën a góorgóorlu, ndax ku ne xam ne ni say dëkkal la ak dëkkoo, surtout dëkkoo ga. Macha Allah, muy garab goo xamante ni ñu ngi ko defaree ci meññeefu réew mi. Gis nga bokkul ak yi ñuy dëbb di la ko jox moment bi ngay sëy nga am dara, boo ca paree pare ca, bokkut ak boobu. Bi original la, vitamine bi mu lay jox ngay soulager wu mën a dem rek. Autre chose la par rapport ak lii, parce que ku ne xam na ni bala nga wax sëy wax vitamine, ndax nit ki buy sëy ay vitamine la mooy def, bu vitamine yi ñëwaatul ci lay lompoñ. Dooley góor nag ñëw ci joxe ci lu am solo. Numéro bi mi ngi noonu, ma bindal leen ci suufu vidéo bi, xool leen ko te woote gaaw daw ci jël ci. Li muy manqué bari na, lu ma defar mu jeex ndax ñi koy bëgg, waaye dinaa leen promouvoir macha Allah, ndax damaa nekk ci promo, ndax koor gi xam nga ni ku wax koor wax defal Yàlla ba nga seede. Dooley góor daa jara seede, ñëw leen maa ngi.
يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك.
شكورا بعد هند مقلد لباق ما در الذي هذا غدر صلاة الذي أنو أبدا لوبي على من بي لي خاد سبوا بلا كدر فساة خير الخلق أبدت قصائدي وكوني بها عبدا خديما له سهر ربيت ربا لم يكن قط مثله بفضل الذي كوني حبيبا له استهر صلاة الذي.
Dañoo ñëwoon pour laaj leen naka ngeen gisee màggal gi tey jii kër sëñ Askia Touré.
Wallaahi, màggal gi nag ñu ngi ciy rafetlu bu baax, di leen nuyu nuyoo bu gën a sell ci nuyoo bi muy salaamaaleykum wa rahmatullahu taala wa barakaatuhu. Di wax ne bés bi bésu doomu aadama yépp la, parce que Xaadim Rasul dafa liggéey loo xam ne pour jamono ji lépp la. Bésu tay bi kenn ëppalu ci kenn, ñëpp a ko bokk. Waaw, man nag sama digganteeg Askia Touré lu yéem la, ndax dama ko gis ci roya. Bi ma ko gisee ci roya laa koy doog a gis ci zaahir. Dama ko njëkk a gis ci roya, ma doog ko gis ci zaahir. Ma ñëw fi daaw fekk maa ngi yàkkamti boobu nag laa dem. Ren ma ñëw, ma ne ko ren moom dama lay ñëw sant la borom bi, ndax loolu la seen maam Xaadim Rasul digle. Ñun waa kër Seydina Muhammad nag sunu digganteeg Xaadim Rasul amul frontière, ndax moo jaamu yonent bi boo ne waaye naa Xaadimu Rasul, maanaam man maay mbindaanu yonent bi. Kon ñun fii amuñ fi frontière. Di ñaan Yàlla màggal gi ren yàlla na ci Yàlla def xewal, Yàlla yokk ci ay yërmande. At bii di ñëw Yàlla may ñu képp koo xam ne amoon na aajo, Yàlla na ko ko Yàlla defal bi jaay nabil Mustafa. Gudd fan ak wér gu yaram, may ñu màggal ak jàmm, ñu santale ko borom bi, ndax loolu la digle. Wasalaam.
Moo ñu yëkkati. Waaw, màggal bégal nit ñi rek ñun lañ moo ñu tax a jóg, bégal doomu aadama yi.
Sant bi rafet na.
Ah, merci beaucoup.
Tey noo leen dundee bis bi?
Ah, bés bi sant. Xam nga bés bi bésu sant Yàlla la. Sëñ Bàmba nee na da ngeen ma santal Yàlla sama bés bi. Te ñu ne ko sant gi nan nga ko bëggee, ndax alhamdulilah rabbil alamin wala alhamdulilah rabbi samawati wal ard wala alhamdulilah rabbi kulli shay'in. Mu ne damaa bëgg ngeen jëfal ma. Ñu ko lay jëfal, mu ne damaa bëgg sama bés bi su ñëwee La tàmbale ci gëléem ba ginaar ba pitax ba picc, benn leen doomu aadama yi sante ma ko, ndax la ma Yàlla di jox ëllëg waxul ne na di leen fay, dañ ñoo koy bokk la wax. Sëñ Bamba ne la ko Yàlla di fay ci leen ne ñun ñi ñëpp a koy bokk. Moo tax bis bi nekk lu spécial si ñun. Soo ñu laaj suñu gis-gis si bis bi, dañuy gërëm Yàlla ci bi mu ñu defee murit, mu ñu koy gërëm it ba ñu fekkee bis bi war cee mën a tàbbi ku mel nii. Loolu mooy mandarga bis bi. Te di ñaan nag Yàlla ci mbaaxu Sëriñ Bamba mu bàyyi ñu fi Sëriñ Muntaxa, ndax dafa fital nañu, teg ñu si yoon woo xam ne wan nañu buntu ay buntu yi nga xam ne ci jamono fi mu toll fa buntu yi ñu war a jaar. Donc yooyu daal mënuñu ko ñàkk bañ a wax ci bis bi. Ñaareel gi mooy murit amul lu dul màggal. Murit amul lu màggal, ñun amuñu benn mooy suñu indépendance. Ñun ñii màggal mooy suñu indépendance. Kon nag su nee na soo liggéeyee boo war a fayee ko wala nga jëf ba ñu war laa fay, su bisu fay ga da nga ko war a mandargale ay yëf yoo xam ni doo ba ilaa ajali musamman dootu ñu ko fàtteete. Kon moo indi lii lépp, ay benn yeeg xéwal yeeg, ndax boobu ñetti fan a ngi nii, boobu léegi ñu ngi fi. Li war ci taalib yëpp ñu ngi koy def, li war ci julli yëpp ñu ngi koy def, di ànd ak ñun ba semaine bi ñëw, duñu bàyyi dara ba semaine bi ñëw.
Di ay ganam, di ay invité ñëw ci bis bi dikkal ko ngir yor-yor bi la màggal gi tàmbali ba timis. Murid yi nag ñoo ci boole guddi gi. Lan mooy 18 safar? Mooy bis bi nga xam ne Cheikhul Khadim da ci daan dajeek boromam, ñu koy teg ay natt. Xarajtu yawma sabti zamini azar li xidmatil muxtaari fi chahri safar. Yor-yoru màggal gi ci la natt yi daan wàcc Cheikhul Khadim. Yonent bi alayhi salaam daa ko wax ne ko mënuma lu dul natt bu egg si ma wax la ko, su ma ca noppee noppi naa ci. Natt yi ñu ko daan teg nag 18 fan di 18 safar tey la jeexoon. Bi mu jeexee mu war a toog dajeeg tawféex suñu borom, waaj ngir di xaar nattu Yàlla. Suñu borom ne ko Ahmadu, nattu yi jeex na, pay gi moo tàmbali 18 fan weeru safar ci laa lay fay bépp nattu mu la tegoon, bànneex lay doon. Serigne Touba déglaayal suñu borom, borom bi xamal ko ne ko lépp lu ma cël mos a teg naa la ko may ci xéewal, ne ko xéewal yi nag lott nga ci yow, képp koo xam ne sa mbég sa mbégte mën na xaj cant gi. Serigne Touba woote ko, Yàlla dogal tawféex ji ñu ci am nag Cheikh Ahmadou Fadal moo ko indi Touba. Bi Serigne Touba di dund dafa baxoon ne fu murid di daje nañ fa dajale. Serigne Fallou wuutu Serigne Touba ne fi mu dëkk moo ko gënal na ñëpp di ñëw Touba, loolu mooy sabab bi. Boo demee ci xasida ak Matlabul Fawzayni ma ngi koy leeral: wa hujjatan liman bi dofin irtada wa hujjatan ala muxaalifin xada. Moussa Ka ne ku màggali bisab tukkeem ba jihaar nga, aj nga, umra nga te am nga yool ba. Màggal gi ngeen ñëw mel ngeen ñu ko jihaar xare Badar, mel ngeen ne ku umra, mel ngeen ne bi ngeen ko defee am ngeen yool ba. Loolu la Serigne Touba doon leeral. Loolu tax Serigne Askia yitteem jëpp ak lépp lu mu am, muy nit ku nekk ci état, nit ku nekk ci comme banque bi ngeen nekk, banque EBK, def naa BDK mooy banque de Dakar. Yooyu yëpp ci xeetu liggéey yi la rek, ndax banque yi mooy daayira yi rek. Booy xool daayira yi dañ koy dajale di ko jébal seen sëriñ. Banque yi nag fa la ñuy dajale yay yaxan ba mën a egsi ci sëriñ si, ba nit ki li nga am du yàqu. Def naa loolu mooy banque. Moom nag muy seen client di liggéey ak yéen. Kon bu ngeen ñëwee dajeek interview bi muy am fii ci këram, danañ leen jox wàccuwaay yi ngeen am yëpp. Ñun nag li sëñ Saliou Mbacke daan wax rek, sëriñam daan wax na lépp luy xatal du ma ko def, man yaatal laa xam ak boole nit ñi. Sëñ Saliou moo doon melaw Sëriñ Touba. Moussa Ka daf ko woy ne mboolem lu dooni saalihin ci sawu jant mbaa feneen, Yàlla na Saliou di jant bi tiim waa xarnu bi. Jant boobu nag moo tiimoon sëriñ Askia Touré, mu am ci lu nit amul ba bi ko sëñ Saliou wane ginnaaw, moom xam na ne Sëriñ Saliou noppi na ci moom. Ñun ñi sant Mbàkke bokk ak moom, bokk njabootu sëñ Saliou de, fu mu nekk, donte ci Tamba la ne wala États-Unis, fu mu mën a ne ci àdduna, bu toogee dañuy gis suñu wet, ndax li doon yaral xafaay bi ay nil xal bi. Sëñ Mouhamed, li ngay lancé muy kii bu bees bi tam, internet bi nu mu tudd, Dakar Nataal. Nataal mooy li wane forme nit ki. Cheikh Ahmadou Khadim nataal bi mu njëkk am, yaakaar naa kon nataal ci war naa mën a dem. Keroog bi ñu ko indee ñuy laaj moom la am du moom, sa wajur wa Sëñ Abdoulaye Lahat moo indi soxna sëñ Touba. Bi mu génnee forme bi photo sëñ Touba, soxna si bi mu ko gisee dafa xam mooy photo bi sëñ bi taxawee. Bi mu fi njëkk a ñëw 65, Cheikh Abdoulaye Lahat bi ñu ko wanee te mu xamutoon sëñ Touba, mu jóge ci archive national. Loolu mooy nataal bi ñu ko indee dafa indi soxna sëñ Touba, bi mu gisee photo bi dafa xam daanu, mooy bi sëñ bi taxawee. Te taxawaay boobu yaakaar naa moo defar suñu jotaay yi. Muy nit ku gore, yor melo Seydina Ali ibn Abi Talib, Seydina Askia. Ali arab bi dañ ko laaj loo gën a bëgg, mën a koor ci jamonoy tàngaay, cewante jaas ci lislaam, teral ay gan. Seydina Ali ibn Abi Talib loolu la waxoon. Sa Askia foo ko fekk day ree, foo ko fekk bu jëloon kaasu ndox daf la ci, boo demee say aju faju. Yàlla dimbale na ko nag li yonent bi amoon, nga xam ne moom benn bëgg la am, muy diine lislaam ak Alxuraan. Aïcha dañ ko laaj ne ko lan mooy melokaanu Seydina moom, mu ne Alxuraan.
Sëñ Askia wenn melo la am, mooy uxbiru ko xutlatu albaari, mooy nit ku sell koo xam ne ci diine lay dox ak ku mbokkal pas-pas, nekkul ne murit bi kese, nekkul ne tijaan bi kese, nekkul ne xaadir bi, ma bindee fi wala xad karab naa bani aadama, noonu lay doxee. Te loolu la Sëñ Tuubaa santaane lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul xara wa inni ahmadu. Moom boo ñëwee ci këram day mel ni àjjana soriwu la, ndax daarul minam daaru yi fii kulli saman, melokaanu àjjana lay dund ci fànn yëpp, ndax Yàlla moo ne wama bi nihmati rabbika fahadisa, li ma leen defal de leen ko wax. Moom teraanga ji mu am da koy def fam nekk, di ko def ci ñi ñëw ci moom, xaarul ëllëg yomal xiyam, te bët bu set suñu borom defal ko lu mës am, jant bu mës a fekk mooy dàq bi mujj jóg ci moom. Kon nag bu ngeen ñëwee nga xam ne jotaay bi dafa rafet lool. Bi amrulhin wal widaanu fii jannati lati wahidal muttaqun. Sëñ Tuubaa wax na ne bu ñu demee ba àjjana xës dëggam gën a fonk muy mooy naa fi jigéen ñi àjjana yi ñoo koy jàng. Kon bu ngeen toilette yëpp rafete nii, sëñ Cheikh Tidiane bu sëriñ Babacar Sy sama benn xarit al Maktoum dafa mos a wax ne fu ñuy concurré nelaw ku fa dee jël kubba. Sëriñ Cheikh dafa naan nit ki sëñ Askia bu bëggee gëmmentu ba fay ay lampam pour tëdd di nelaw, sëñ Cheikh ne na concours boobu boo dee nga xam da ngay tëdd te dootoo jóg, yaa war a finaalu. Moo tax mu ne fu ñuy concours nelaw ku fa dee jël kubba. Moustapha alayhi salaam yonent bokk annaasu niyaamun fa isaa maatu intabahu, nit ñi dañuy nelaw waaye buñ dee daañu yeewu. Cheikhul Khadim woy ko ci arab la tas sëri duniyaa bi xuraaya fata man baaxa nurun biddu ja fasa yandamu. Kon nag sëñ Askia say gane ngi nii ngay bëhrul ulum di géeju xam-xam. Wax naa ko Mouhamed daaw ba ren moo yor programme bi, waaye nag waxtu wu jàkkaarloo yow du bëggati dara ngir lu la bégal. Am nga ci nag beneen bunt boo xam dinaa ko leeral sa sëriñ sëñ Saliou Mbacké, ñun moo ñu yar, bokk naa ci ñi ko daan fanaane bés ba bët set. Sëñ Saliou dafa mos wax ne ñaar buñ dëkkee, kii di fonk màggal gi, kii di ko fonk, waxtu jot ki koy fonk day gis li muy raw ki ko dul fonk, ne màggal gi mat naa fonk ndax bu dikkatee ña ca bar sax xéwal dinañ fekk bañ xam ne tey la màggalu Tuubaa. Lan mooy màggal? Miim keef Kazu Rajab. Miim gi mooy màggal, keef gi mooy Kazu Rajab, laam gi mooy laylatu mawlidi nabi. Ñetti baat yu lu Sëñ Tuubaa tënk muy baatu màggal. Loolu rek jar na jóg fu jullit bi nekk. Ma leen di wax nag egsi ngeen ci kër gi nga xam ne nii alxuraan moo ko wër, góor yàlla goo xam ne am na ijaaba bu tuflee say aaju faju, nit koo xam ne lépp lu mu la wax dana ko def. Sëñ Bay Jax daa jàkkaarloog sëñ Tuubaa ne ko Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko boo xamul lii sa ayib dinaa la wax lii sa ayib, ñàkk morom mooy sa ayib, ji ayib nag du la lor. Sëñ bi na tekk, mu ne ko loo digge ak loo defe yam, loo mas wax gis nañ moom def lu koy wàcc waxam. Ma jël benn soxna bi sëñ bi dajeeloon tund jeewal, soxna Njéeme ba, keroog bi mu dëgmal nasaraan yi na ko noo tudd, mu ne ko Njéeme. Sëñ bi ne ko noo sant, mu ne ko ba, mu ne ko loolu mooy listixaar ci man, sama borom xamal na ma noonu dañuy jéem ba. Soxna Njéeme ba boo demee ci jeewal fañ ko denc alpulaar dañ koy siyaar ngir moom doon listixaar bi Sëriñ Tuubaa. Ca la doon wax wa damiran kulli am daa in tuduru bina xablal wusuli lana yàllaahu yàllaahu. Kon ñu bañ a dugg ci kii bi ndax mbokk yi xam naa ne xiif nañ te waxtu waa ngi jërëjëf. Dañ doon bégal gan ñi rek ndax sama papa moom garmi la. Garmi nag mooy koo xam ne nii sëñ Cheikh Tidiane daf koo leeral, nee na garmi mooy koo xam ne ay sidiitam kenn du ko not, waaye ci lu baax lay dox.
باهت بي من ألو مدر رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربه وفي سفر رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربه
Góor saa ngi nii toog. Yàlla nu Yàlla bàyyi ak yow ci barke Seydina Muhammad. Yàlla
Tey junni boobu ma ko laajee mënu ma la koo fay.
وفي سفر الذي في كل شهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو بالسفر صلاة وتسليم مع البيس سرمدا على من بي مكسي مع الأمن والبشر فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر.
Mbokk ndeyam Serigne Maam Serigne. Serigne Maam Serigne nga bokkal yaay. Serigne Maam Serigne Cheikh Abdoulaye Bara la bàyyam tudd. Soxna Xuja Kumba Loo ko jur. Soxna Xuja Kumba Loo Binta Fall ànd seeg Xuja Kumba ala sana bëggee jaafuñ ba Demba Binta Maxtaarum Ndaam daam jëmoo taar la wax.
Te jàpp naa ni muy bëgg noonu. Kon nag bu ñu jëlee ay nit jox leen ay kàddu, mooy da nga am gan waxtaan. Ku am gan waxtaan da nga koy dégloo, da nga koy ganale dégloo ak tera ak tera. Bu ko defee am na loo xam ne moom du tekki sax ñu koy wax.
Waaw, ñoo ngi koy sàkku ci ñëpp, mbokk jàngkat yëpp, mooy fu ñu jël micro bi jox la ko sëñ daam na doxal. Bu ñu demee ba mu joxe micro bi na ko joxaat ka ko joxoon, te loolu nag ku ne xam na ni mooy discipline. Baal ma ci baat boobu. Ku ñu jox micro bi ne la sëñ bi jàngal, boo jàngee ba noppi ka la ko joxoon nga joxaat ko ko, loolu mooy li gën a yenu maanaam. Ndax suñu borom sax daf bëggul, suñu borom bëggul lu intérêt. Soo jekkoon jekk sant ko, man lam yaskur naasa laa yaskurullah.
Yow yaay Muhammadu Rasulullah. Labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka. Laylatul mawlidi lazi sama kiray waaj kaana li diini sa turandoo man si góor ñi surur na bi yawmi wasiya bilay jëmm jole yow yaay Muhammadu Rasulullah. Ay sama jangay rek Maamor Jaara Sëriñ Cerno Birahim laanu góor gi taw Shamsu Mbàkke jàllu góor gi Murtada Sëriñ Bambay waaja. Laylatul mawlidi lazi sama kiray waaj kaana li diini sa turandoo man si góor ñi surur na bi yawmi wasiya bilay jëmm jole yow yaay Muhammadu Rasulullah. Ay sama jangay rek Maamor Jaara Sëriñ Cerno Birahim laanu.
Naa leen ziar.
Noo gisee tey bés bi tey ji fii?
Ah,
Noo gisee bés bi tey?
o kontaan kontaan ci Uncle Askia, suñ nijaay bu baax la. Sagam bi lum la ñaanal Yàlla nangu ko. Mu téye suma yaay, bugga suma yaay, bugga suma rakka yi. Moom mooy yumpaañ ngoy. Yal nañ dunda 100 at sang ordonnance. Kontaan nañ torop, suñu xol sedd na. Daf ñuy toppatoo, dañuy woo, dañu seet. Yal na ko Yàlla may gudd fan ak wér, loolu lañ koy ñaanal.
Yow Sénégal nga dëkk wala Gambie?
Ak Gàmbi laa dëkk.
Noo gisee Sénégal?
Ah,
Nga màggal Tuubaa gi noo ko gisee?
man taalibe Serigne Touba la, taalibe Serigne Touba la, taalibe Serigne Fallou.
Est-ce que
Màggal gi kontaan, at bu jot ma ñëw. Ëpp na 20 at ñuy topp oncle di ñëw Touba. Kontaan naa torop. Maa sumay raka ñale ñëpp ñoo ànd jógee Gàmbi di Askia. Nit ku baax, nit ku baax, nit ku am sutura, nit ku yërëm nit. Jabaram nag rawati mu boole ñoo moom. Ngoy dinañu seet, dinañu toppatoo. Nit ku baax lañ. Man li ma leen a ñaanal rek ñu gudda fan te wér ak seeni njaboot. Ma waxee ci làmmiñi Gàmbi yéen yëpp. Waaw, kontaan nañ.
jaajëf waay, merci beaucoup.
Sëriñ Bamba
Dama tiit ani beneen batterie.
Sëriñ Bamba yaay kañu ràññee billaay
Ziar bu wér. Ñoo ngi fi tey ji kër sëñ Askia Touré. Sëñ Askia Touré, ñu ngi lay ziar. Ñu ngi lay ziar bu wér.
Yal na ko Yàlla nangu bool ñu yiw gi.
Na noo gisee tey bis bi tey ji?
Bis bi xanaa am mbégte rek. Xam nga màggal gi yoor yoor wi rek la. Wante nee na yokku ñambaas yàqul sër. Te liñ fiy wax lépp sëñ bee ko bind. Te li ci gën a yéeme ay wakkaana xàqan nasru alaynaa mu'minin, ay xasida yu mag yooyu nga xam ne ko bind, mi ngi ko bind ci yoonu tukki bi. Moo tax ñu jàpp guddi gi barkeeloo xasida yooyu di fàttaliku bi sëñ bi dee dem. Coono yi mu dajoon moom kenn. Ba muy ñaan amul woon sax nit ku taxawal ci ginnaaw naan ko amin. Moo doon ñaan naan boppam amin. Woor na ba weeru koor jot, amul lu mu doge, muy doge jël xobi garab bés ko ba meew mi génn mu doge ko.
Nekk ci ay jafe-jafe, woor na, dem na, bëgg na génne munum koor, mënu koo génne ndax amul ku mu ko jox, mu def xas di ko jox, xadaf la xamante zakka, def ko xasida, def ko murum koor. Nekkoon ku wéetoon moom kenn. Donc suñu demee ba suñu borom ne ko yéegee bi jeex na bis naka tey, mu nekk bisu sant. Yaakaar naa ne sama xol da amul dara lu ko gën a mën a kaweel ci wàllu sedd lu lii. Bis bii son suñ sago du jeex, bis bu jot dafa dayen màggal. Soo suñ sago bis bu jot nii la ñuy dundee, soo suñ sago bis bu jot sëñ Bàmba la ñuy wax, ndax luñ ko defal rek mun ñu ko fay. Ndax ki nga xam ne dañoo ñaanal Yàlla ci mbaaxam, ci yërmandeem gu rëy googu, ngir Yàlla jéggal ñu. Ndax doomu aadama xel mi dafa gàtt, al insaana laysa kaamila. Mu jël xam ne doomu aadama dafa bari rëcc rëcc, Yàlla bind istigfaar, def astafirullah. Fekkoon Yàlla dafa bëgg nit ñi baax, du def astafirullah, day def ñëpp di def lu baax. Mais Yàlla bi nga xam ne ndeysaan nguuram gi bokkoo kenn nag, mu fiir ci lool, si lool ni sëñ bi xam ni muy def ba xam ne napp jën dafa metti, mu fexe ba napp njëriñam ba seddal ñu ko, kooku moo ñu gën. Moo tax luñ ko defal nekk xem nañ ko. Ñu ñaan nag lii ñu ci def mu nangul Yàlla, Yàlla nangul ñu ko, jël lépp nag defal ñu ko addiya Sëriñ Touba. Te it nag suñu bunt ci moom di sëñ Saliou, lépp rek wesaare sëñ Saliou, ndax moom xam na suñu bëgg-bëgg si moom, xam nañu suñu yëg-yëg ci moom, mu jot ko, mu nangul ñu ko, mu nekk ngëneel ñëpp di jaay Seydina Muhammad.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Parce que yaa siis du murit, nay du murit, rëy du murit, waa bokkul ci lee. Waaw waaw, am nga ngër ndeysaan ñépp la. Waaw saa de, parce que yaa sañ sa murit, sol gu jotit, yoru xasaayit, naan kafe di doros yaa. Waaw waaw, am nga ngër ndeysaan ñépp la. Waaw saa de, waaw waaw, fonk gone, wekku la mag, jox ku ne cër, yaa nangu dogal, yaa di waaw.
Sëñ bi gërëm na la.
Wax leen ko sëriñ bi, man dama fi gisul fii sa nawlay a du réew mi le du réew yi nu war Ahmadul Xadim.
Sëriñ bi man dama fi gisul fii sa nawle.
Waaw waaw, du réew mi le du réew yi nu war A ba Yàlla ne wi xeet ku leen di wàllu yaa taxaw, bu dul woon tukkeem bi wala ñépp dem safaan.
Ahmadul Xadim. Sëriñ bi man sa nawle.
dama fi gisul fii Waaw waaw, du réew mi le du réew yi nu war Aku Yàlla mas di yónni proposé woon.
Ahmadul Xadim. Mooy mbégum.
A bisi bisa fel la bégal.
Mbégte mooy mbégum ku ne.
Ku ne bëggoon naa am sa jëmm jee. Réew mépp ñépp yi ñaan sa melo wee. Cheikh Muntaxa laay roy ngir mooma doy. Ak doxinam laa yem ki jar na way. Yaa jekk aw sàmmin ruuroo ki tool. Sa jur gi suur nañ te jaaroo ca mbooy. Murit bu yeewoo muus day xam ndigal. Toppal sëriñ bee wóor mooy mbugal. Murit dafay yiw baax am yërmande. Du tooñ te ku ko tooñ mu jëlale. Soxna Bale Muntaxa sa sang bi. Yal na murit yi xam ak jàng. Askiya yaa di murit. Am nga ngërëm. Ñépp la naw. Saadix bi le yaa di murit. Waaw waaw, am nga ngërëm. Ndeysaan ñépp la naw. Waaw saadix bi le. Askiya yaa di murit. Am nga ngërëm. Ñépp la naw. Saadix bi le.
Ne xam na ni dootuñu gis ci duniyaa lu leen di neex. Sëriñ Saliou fajar ga mu demee, fajar googa Sëriñ Saliou Mbacké, fajar ga mu demee, fajar googa daa jóg julli ñaan buur ba rabbana. Gannaaw ba la sooni wird dem nga ko xotti baax. Sëriñ Saliou Mbacké, ay balay sa fajar ga mu demee, fajar googa daa jóg julli ñaan buur ba rabbana. Gannaaw ba la sooni wird dem nga ko xotti baax. Sëriñ Saliou Mbacké, ay Mbacké fajar ga mu demee, fajar googa Sëriñ Saliou Mbacké, fajar ga mu demee.
Ay Sëriñ Saaliw fajar ga mu demee, ay Sëriñ Saaliw fajar ga mu demee, fajar googa daa jóg julli ñaan buur ba rabbana gannaaw ba la sooni wirde ay Mbàkke dem nga ko xotti baax. Sëriñ Saaliw Mbàkke dafa waxoon ni mënu maa dem ba leen, waaye man Saaliw bu ma demee ba gisuma leen damay dëpp dajeeg yéen, waaye man Sëriñ Saaliw Mbàkke du ma dem bàyyi leen. Sëriñ Saaliw Mbàkke mooy borom yërmande. Sëriñ Saaliw Mbàkke dafa waxoon ni mënu maa dem bàyyi leen, waaye man Saaliw mi, waaye man Saaliw mi, waaye man Saaliw mi bu ma demee ba gisuma leen damay dëpp dajeeg yéen, waaye man Serigne Saliou du ma dem bàyyi leen. Moo tax kuy waayi Serigne Saliou Mbacké jógal taxaw ca kaw delloo njukkal Serigne Saliou, na ñëpp jóg taxaw ca kaw màggal Serigne Saliou. Mënuma dem bàyyi leen, waaye bu ma demee ba gisuma leen dinaa dëpp dajeeg yéen. Xanaa xamoo leen ni Serigne Saliou mooy borom yërmande. Yàlla ñëpp am jàmm, Yàlla ñëpp am jàmm ci daraja yi Cheikh Saliou. Dama fekk ni lu mënta ñàkk rek faaw day am, waaye leer na jëmmi Sëñ Tuubaa. Bis bi yaakaar naa ren mooy sama ñetteelu at ma fi ñëw di ko ànd ak Sëñ Askia Touré mi. Keroog ma fi njëkk ñëw baas bi nekkutoon fii, mi ngi woon ci ginnaaw kër gi. Yàlla dogal keroog bis bi sax xumboon na lool wax dëgg Yàlla, waaye bi ma agsee rek moo am mel nii dañ ma Sëñ Fallu, yow bis bi yaa koy ubbi, ndax yow alali Sëriñ Saliou nga te Sëñ Saliou moo la yar, te man Sëñ Saliou moo ma yar. Moo am mel nii muy ku baax di sama xarit, yaroo ci daara Sëriñ Saliou, Sëriñ Saliou defar ko moom moo am mel nii. Waaye man ak moom ñu bëggante lool ngir bokk fun yaroo. Ak bu jot damay woon ni ma Sëñ Fallu mbaa yaa ngi waaj kër Askia, ma ne ko ba ma soññee ndax kër googu sama kër la te bis bi sama bis la. Kon Mohamed sama xol sedd na, lii ab cër la, yow wane nga ni Sëriñ Saliou rek nga yaakaar.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر. هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو بالسفر. صلاة وتسليم مع البيس سرمدا على من بي مكسي مع الأمن والبشر. فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر. رقد شكورا بعد هند مقلد لباق ما در الذي هذا غدر. صلاة الذي أنو أبدا لوبي على من بي لي خاد سبوا بلا كدر. فساة خير الخلق.
Nataal TV, la scène miniature du Sénégal, ànd ak ay ndaw yu xarañ te mën.
Salaamaaleykum mbokk yi, mi ngi noonu, kenn dootu ko laajte, sama secret la woon waaye dinaa leen ko mujj wax. Bu leen ci xaabaabal nag, waaye dinaa leen wax. Cité Mixta la, garab bu baax gaa ngi nii di dooley góor. Stress jeex na ci kër gi, dooley góor moo ñëw ngir góor gi mën a góorgóorlu, ndax ku ne xam ne ni say dëkkal la ak dëkkoo, surtout dëkkoo ga. Macha Allah, muy garab goo xamante ni ñu ngi ko defaree ci meññeefu réew mi. Gis nga Bokkul ak yi ñuy dëbb di la ko jox moment bi ngay sëy nga am dara boo ca paree pare ci, bokkut ak boobu. Bi original la, vitamine bi mu lay jox ngay soulager wu mën a dem rek. Autre chose la par rapport ak lii, parce que ku ne xam na ni bala nga wax sëy wax vitamine, ndax nit ki buy sëy ay vitamine la mooy def, bu vitamine yi ñëwaatul ci lay lompoñ. Dooley góor nag ñëw ci joxe ci lu am solo. Numéro bi mi ngi noonu, ma bindal leen ci suufu vidéo bi, xool leen ko te woote gaaw daw ci jël ci. Li muy manqué bari na, lu ma defar mu jeex ndax ñi koy bëgg, waaye dinaa leen promouvoir macha Allah, ndax damaa nekk ci promo, ndax koor gi xam nga ni ku wax koor wax defal Yàlla ba nga seede. Dooley góor daa jara seede, ñëw leen.
عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك.
Seen liggéey te jàmbaare lool, lépp lu jëm ci wàllum audiovisuel ñu maîtriser ko lool, ba tax réew mi ñépp taamu leen di seen YouTube boo xamante ni bi lépp lu ngeen bëgg a découvrir ci wàllu actualité, ci wàllu culture, ci wàllu religion, lépp lu jëm ci wàllu politique, économie, ñooy ki leen koy jox à temps réel. Ñu ngi àndandoo ngir waaj màggalu 18 safar ci atum 2021. Yéen internet yu Nataal TV, bu ngeen bëggee am sunu ay vidéo à temps réel, mën ngeen dem ci seen bi ngeen abonné. Bu ngeen noppee ngeen bës cloche bi ngir ngeen mën di am lépp lu ñu dugal ci wàllu vidéo. Yéen sunu ay annonceur, bu ngeen bëggee jot suñu service commercial, mën ngeen woote ci numéro yooyu di jàll ci écran. Ak Nataal TV dara du leen umpu ci màggalu 18 safar 2021. Jërëjëf Serigne Touba, Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér.